Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, dem mbégte kontaante. Tey nag maa ngi biir Tëngéej, fi nga xamante ni mooy garage su gare routière bu Tëngéej. Garage su gare routière bu Tëngéej, yaakaar naa ne jëmm ji nga xamante ni moo tax ñu ñëw fii, ñu bëree bëri miin nañ ko ci jàmbaaram, ñu bëree bëri miin nañ ko ci jàppale ñi nga xamante ni mooy chauffeur yi ak transporteurs yi, muy Amady. Amady président garage bi nag, tey moom lañ ñëw jël si, fas yéene waxtaan ak moom lépp li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe garage bi ak leneen lu ni mel. Maa ngi ñëw nag fekk def ko, damaa def àjjuma tey, waaye moom it bàyyiwu ma àjjuma ji de. Boo xoolee ni mu def nga xam ne àjjuma ji jox na ko àqam. Amady, maa lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, Ndiaga, di wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Di ñaanal Sénégal, Yàlla def fi jàmm. Bu fi defee jàmm tamit, Yàlla nañ jàmmoo. Di ñaanal nguur gi bu bees bi, Yàlla may leen kàttan guñ ko defee. Yan bi diis gann nag te Yàlla jàppale leen mu oyof. Man Amady Sy, président regroupement des chauffeurs et transporteurs de la gare routière de Rufisque et département. GIE Ànd Dekkil Ngor. Maa ngi leen di siyaara, di la wax ne la bisimilah. Dalal ak jàmm.
Muy lu am solo. Diiran ban nga nekk président garage?
Waaw, Yàlla dogal na ñun ñoo ngi dem élection le 30 avril.
30 avril.
Waaw, 2023. Le 30, depuis le 30 avril nag, ñu demaloon élection, dañoo dugaloon recours. Wax ne élection bi jaarul yoon, te booba le préfet moo ko organisé si ndigalu gouverneur ak le maire ak commissaire ak sous préfet. Yàlla dogal ñun kase ñu dem si. Biñ si demee ñu gañe ko, mu ne dañ koo sàcc. Bi mu waxee dañ koo sàcc, dugal recours le 16 décembre, bërki démb boo Njaay lay doog a génne.
Recours.
Waaw, bi mu génnee nag ñu xamal ne ko demal nga toog te bàyyi xale bi mu liggéey, ndax ginnaaw gis jàppoon na ne ñun dañoo wéet ci saayir. Ñoom la fi nguur gi nekkaloon, ñoom ñoo jige ñoon nguur si li ñu yaakaaroon. Ba tax ñu ut fu ñu kelenkaa dugal fa, def dugal xatar bi noonu. Yàlla dogal bi ñu demee nag ba bëgg a wéyale nag, ñu wéyee leen. Xamal ne leen lam, xamal na leen ginnaaw yow Njaay Njaga Sall. Léeg-léeg booy wax ak nit, da ngay wax ak moom léeg-léeg ci yi muy xam.
Waaw, dëgg la.
Booy waxtaan ak moom léeg-léeg nga waxtaan ak moom si jën yi. Moo tax may la dugaloon na xatar bi. Waaye Yàlla daa dogal bi mu ko dugalee, nun dañoo dindi xatar bi, parce que léeg-léeg nga dugal xatar bi. Waa ji tàlli tànk bi. Wër ko, léegi bu dañee rek yow automatiquement da ngay, mu baal ma si kàddu gi, da ngay juutu.
Dëgg la.
Ba daal day juutu nag, waa ji nag da lay daal di wër ndomb ne sa kaw.
Waaw, di dóor.
Di dóor nag, dóori nag metti na mettiwul. Ñu ne ko demal nga toog. Nga bàyyi xale bi mu liggéey. Léegi nag bi loolu amee, ñun nag muñ nañ. Teewul tam suñu liggéey doon na ko gàllankoor tuuti. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Maanaam gars yi dañuy am habitude, bés bu ñu waxee ne am nga foo àgg ak nit rek, ñu yóbbu ko tribunal. Xam nga lu tax ñu koy yóbbu tribunal? Léeg-léeg pour jéem la gàllankoor. Bu ko defee ku war a def rek ñu ne la dossier bi dafa nekk justice. Bëgg naa itam ak nguur gu bees gii ñu bàyyiwaat xel su lu mel noonu. Nit dina tooñ nit, ah, ngeen war a dem ci tribunal, nga wëlbatiku waat mu koy tardel fële. Ndax lan? Bu ñu waxee fu mu la war a yóbbuwaat, saa yoo xeex ak moom, dossier boobu lay placé ne sunu dossier dafa nekk tribunal. Bu ko defee gars yi dañ naan comme dafa nekk tribunal, da ngeen di toog dem déglu tribunal. Loolu il faut ñu jublu si. Ba tax na dossier bu ñu yóbbuti tribunal rek, nañ profité ñu àtte dossier bi mu féete boor.
mu gaaw,
Léegi parce que avril ba décembre, chaque jour ñu koy renvoyé di ko renvoyé, dina yàq ki war a liggéey. Ñun nag si ndimbalu sunu borom doon nañ dox pas par pas, si la ñu Yàlla dimbalee. Tooguñu woon. Léegi nag ñu ne ko demal toog, bàyyi ko mu liggéey, fekk ñun doon nañ liggéey waaye amoon na retard. Kon fi mu ne dañuy commencé waat beneen Beneen pas.
Dañuy commencé.
Ndax buñ la waxee, bu ñu waxee ne gañe ngeen, ñun ñu bëgg a dugg. Ñu ne ñu doo fi dugg. Ñu mujjee ñu installé. Te ku ñu xës ba installé, li ñu war a def ak yow, xam nga lu mu doon?
Mooy lan?
Passation de service.
Passation de service.
Ñun ba tey defuñu passation de service.
Foofu laa doon bëgg a ñëw, parce que saa yu élection jotee, ki jël rawu gàddu gi, ki nga xamante ni moom la gagné, da ngeen war a def passage de service, mu am lu mu yëkkati teg ko sa loxo. Loolu am na wala amagul?
Yàlla dogal na big joxuñu ko. Xam nga, bañ a def passation de service mooy la ma doon wax sànq si wàllu justice. Moo tax mu dugal ko foofu mu ko dugal, téye ñu tam, téye ñu, téye ñu, téye ñu ba Ñu ne samedi si guddi ñu war a def dimanche passation de service, mu toog ba samedi si guddi minuit mu génn.
Laa ilaaha illallah.
Yàlla dogal na ñun moom dañoo amoon yaqin gu tey ni ay xale lañ, ñoo ngi doog a dem, waaye dañoo gëmoon na ñooy gañe. Yàlla xam na ko.
Foo ko tegoon?
Ndax si li nga gën a yëngu sax mooy tey boo doon bëreeg nit nii ak sport bu mu doon, ki diriger mooy gañe.
Dëgg la.
Te ñun danoo diriger woon, danoo muñ.
Amateurs yi moom la ñuy.
Waaw, ñëpp dem toog ne 8 ans ak 5 ans yem, moom dana woon 5 ans lay ne. Dañ koo xeex 4 ans yi dañ de. Dana woon 5 8 5 ans lay toog te 3 at lañ ko faloon. Ñëpp dem toog bàyyi ñu, ñëpp ne 5 ans ak 8 ans yi, ñu ne dañ koy xeex. Ànd ak moom xeex ka ba ne nañ daje si 4 ans yi. Ñu daje si 4 ans yi, lépp ñoo doon diriger nag bañ ne loolu am. Ñu ne nañ jàpp nañ datu élection, ñu ne ko leeralal si passation de service bi nga doon wax, leeralal. Mu bind wax ne bés sàngam dinaa leeral. Dem ba muy paree ñëw mu ne coupe du monde bee tax, xanaa beneen coupe du monde léegi mu ñëw de.
Waaw, yàggatul.
Léegi nag mu bëggoon ko dugal si coupe du monde. Bu ko defee ñun du ñu wax waxu élection.
Laa ilaaha illallah.
Bu ko defee dañ naan nañ leen wax si waxu assemblée, ñu ni tamit ñu teg suñu stratégie. Ne ginnaaw xëy na bu nu gañee dinañ def passation de service. Ñu ne nañ ko tegee ne le te dem élection, bu ñu gañee dinañu leeral. Mu tekk si ay dinaa leeral, dinaa leeral, ñu tëb loolu. Nekk nañ leen dem élection ndax pare nañ. Ñu dem gañe. Mu toog ba samedi minuit doog a génn. Bi muy génn, gis nga fii ay kaña moo fi newoon. Bi muy génn lépp la roñ dem. Waaye nun pare woon nañ. Xam nga ku dem ba ut loo liggéey. Nun dafa génn sa ëllëg suñu def passation de service. 18 heures fii lañ toog defar bureau. Sa ëllëg sa ñëpp xëy. Dimanche lañ xëy.
Laa ilaaha illallah.
Boobu ba tey ñu ngi si liggéey bi. Boobu ba tey deful ak ñun passation de service benn yoon. Bind nañ nag, alerté nañ, wax nañ ku ne. Léegi nag ginnaaw dafa am nguur goo xamante ne moo fi ne. Te jubal dëggal wóoral la wax. Kii ne woon fii te ñu gañe ka na ñëw leeral li mu yoroon. Ndax nag jaayul woon ay bant. Te tey jii ñun li ñu jot a liggéey si 8 mois yi, su ko indi woon tey jii chauffeur si dañuy noos.
Mais est-ce que am na lu fi nekkoon ba tax mu koy leeral?
Ah kay, lan moo tax nga def 8 mois liggéey 127 millions, dese 16 millions 7 mille si 8 mois? Yow nga def fi 7 ans, 7 ans ak ay 8 mois, 7 ans 8 mois, 8 mois 127 millions. Ana yeneen yi? Dañ koy saytu. Dañoo wax ne xam nga ñu ngi naan of nag, ku gis lii wax lii, ku gis lii wax lii, lii moom dafa leer nañ, dafa leer nañ. Te nag bés bu ne bés lay xaar.
Mais est-ce que du da ko doon liggéey ci biir garage beeg jàppale chauffeur yi yeneen yu ni mel?
Waaw kay, nga def une bilan financière. Yàlla na nga ne 100 franc moo fi ne woon liggéey, fere naa ko si nit ñi 100 franc mu jeex, waaye li ba tey nangoo leeral. Nun fii lañ ko def fang nga daj invité ko moom. Jox ko invitation, jox Abdourahmane Fall ki nga xam dañ demoon élection invitation, jox Matar Sadj invitation, mu yeble. Ñëpp ñëw, ñu wax leen ne leen lii lañ liggéey ba pare nag ne leen lii ñu fi liggéey ñëpp a ko bokk. Chauffeur yaa ngi nii toog nag, kenn wax ne am naa jafe-jafe te kenn faju ko. Bi ñu bëggee leeral 8 mois, ñi àndoon ak ñun te xamuñu li xew dañoo tiit naan sawaay li ngeen bëgg a def ndax wóor na. Waaye ñun dañoo bëgg chaque année ñu leeral ba suñu 5 at mat. Xam nga boo koy def chaque année bu matee leer na.
Waaw, day leer ci bopp nit ñi.
Leer na nañ. Ñun bëgguñ daray kumpa ndax loolu lañ doon xeex. Ñun de.
Mais yow bi ngay door a yegg si, for naa ci wéewu béy ni yenn miir yi defaraat nga ko, toilette yi tamit defaraat nga ko, yi nga xamante ni dafa amoon ay mbalit yi nekk ci couloir beeg yeneen yu ni mel. Yëkkati woon nga sa moyen def ko, set setal ko ba bëggoo dara loo xam ne lu tiim la. Moyen boobu tamit sa doole bopp la wala waa garage bi ñoo ko génn?
Waaw kay, amul kenn koo xam ne te mu nekkaloon fi état ku mus a yëkkati 100 franc ne maa leen ko jàppale.
Ana monsieur le maire?
Monsieur ak sama xarit Alioune Mar.
Waaw.
Xëy na mu ngi bëree ñëw. Xëy na mu ngi bëree ñëw. Alioune Mar daal man na saa yi ma soxlaa xalaat mu xelal ma, sonalu ma nag si garage bi tam.
Ndeysaan.
Lépp lu mu mën a jàppale mu ngi koy jàppale, waaye maanaam ci dem jëli ji, uti ji, ñëw indil garage bi moom amagul, xëy na mu ngi ci yoon.
Loolu moo des.
Waaye nag dafa am ñoo xam ne ñoom lañ fi tegoon. Tëngéej gii du Alioune Mar kese. Alioune Mar yéex naa dem sax si état, waaye am na si ñoo xam ne fa lañ juddoo yaroo fa te kay tiitaroo lu xew état bi fi newoon, président Macky Sall ne jiital leen diw, ñooñu mosuñu fi def dara. Ñuy bañ nag nguur gii di ñëw mu dal ko. Ñun bi ñu ñëwee gis nga miir yi dafa daanu woon.
Waaw.
Yaa ngi doon laaj fu mu jóge. Garage bi amul woon peinture, amul woon affiche boo xam ne boo fi rombee garage bi comme daral bu njëkkoon.
Dëgg la.
Amul woon gardien, maanaam garage bi fii lañ daan foree feeraay. Léegi feeraay amatu fi. Garage bi dafa salte woon. Alioune Mar débloqué na feeraay bi ngay wax. Boole ko ak ñun muy nettoyé, loolu sax def na ko muy rafet.
Mu boole ko ak ñun fii pour saa yu xëyee mu nettoyer garage ak équipe bu FERA.
Éclairage public bi tamit desoon.
Dara amu fi woon. Des amul, des sax boo nee desoon dafa mel dafa am lu fi am, dara amu fi woon. Douche yi, gis nga fii ñu toog nii, wallaay laa la waatal. Feneen fee ñu xëcc foos, cabinet yi da daan génne.
Laa ilaaha illallah.
Ñi fi nekkoon xuloo nañ si affaire boobu. Ñun ñu ne woon fi nag 91 ba tey ñoo ngi si département Tëngéej bi. Juddoo fi, yaroo fi nag. Dëkk ndënku gii. Ànd feek ñoo xam ne tamit fii lañ dëkk. Ñi toog toogal ñëpp, muy Ndiaga Sarr mii yor chef personnel, di président garage bu Bargny, ak maam Cheikh Bey mii toog nga xam ne mooy trésorier, président Colobane Guy Marius. Ñoom ñaar ñoo fi nekkal ñi fi waroon ne ñëpp. Noonu lañ ko defee si département bi, ñu ànd seeg ñoom di xeex ba dugg, xeex ba defar. Ñoom biñ ñi fi njëkkoon a ne dañoo luye woon feneen ah. Soo ñëwee da nga ut ay audience. Yow gis nga sunu buntu bi.
Dëgg la.
Kër chauffeur la, ku ñëw dinañ la dalal, teeru la, lépp la war nañu. Lampe amu fi woon, douche amu fi woon, fosse amu fi woon. Pour wax la, bi ñuy def bilan, 18 millions def nañ ko si gare routière, 18 millions. Ut ay gardien 450 000 par fin du mois. Bu njëkkoon benn gardien bi ñu daan ut ci gare routière, ñoom ñi fi newoon, xam nga nu ñu doon def?
Ñu doon def.
Yow mi yor cantine yaa ko ut ah. Li may wax ma maanaam, li may wax maanaam, maa ngi jël seede si aatu bu ma déggee mu représenté fi ñëpp. Maam Biram bu ma déggee mu représenté fi ñëpp. Ñooñu mooy ouvrier yi fi newoon ak zaal. Nga xamante ne gardien bi da daan wër ku ne mu laaj la 100 pour di la ko xoolal.
Borom cantine.
Borom cantine yi teggil nañ leen ko. Yaa ngi laaj fuñ ko jëlee. Mooy Amatu fi.
Loolu amatu fi.
Ñoom joxeetuñu 100 francs.
Jërëjëf.
Ñoo leen di gardel, ñoo leen di niital, ñoo leen di xoolal. Bu ñu bëggee dem toilette du ñu fay ñoom. Kenn du ne dugg naa fi fay. Ñu defar fi toilette publique, fekkoon fi toilette doo xam dañ doon fayeeku ak ku fi musa am. Ñu ñëw ne lii suñu yëf la, xeex ko ba ñaak. Waaye nag biñ ko defee, Alioune Mar daf si ànd na ñii ñoo wax dëgg, jox leen leen seen caabi. Kon loolu am na lu mu si def. Ñu àndandoo def ko, fexe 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 ba garage gardien yëpp am bi. Li ñu ko may nag, yaa ngi naan fu mu jógee.
Waaw, fu mu jógee.
Mooy ñun ñëpp dañuy xëy fi nga ma fekk nii. Maa ngi lay wax naan nañ daje heure sàngam, ma naan lan heure bi heure fin service la.
Dëgg la, yaa ngi ma koy wax.
Dañuy ne si terrain bi. Dañuy wër di liggéey. Liñ naan toog muy dox jeex na. Ñun doon ko, ñun dañoo xëy di daw, mu xëyunu toog mu dox. Ñun dañ cee jiitu.
Ne ca waar ba.
Waaw, dañuy xëy na si. Yaa ngi dégg ñu naan lan ñoo ngi dugg gis président boo xam ne day monter marodage. Président boo xam ne day dem coxeur. Président boo xam, parce que dañ ne jigéen population. Tey jii boo jigéenee population bi, président warul wax xaw ma. Wala négal ma laaj, déedéet. Man automatiquement loo ma laaj mën naa la ko tontu. Wallaahi loo ne ma place sàngam, may la lii moo tax.
Ndax da nga leen a jege.
Dama leen jege. Ñu xëy ñun ñëpp ne si terrain bi. Bu ñu xëyee 5 heures du matin, est-ce que xam nga ne ba 2 heures du matin la ñuy doog a tëdd? Fi mu nekk dañoo wax ne dañuy def 3 ans doog a relax. 2 ans yi si des ñu relax di xëcc par ndànk di teg. 5 ans yi ñu taxaw def nii ne liggéeyal nañ leen, bu leen doyee yéen a nuy falaat, bu leen doyul ngeen folluñu.
Ngeen xool keneen.
Parce que dañoo wax sa premier mandat. Ñi ñee lay fay, waaye deuxième bi yaay fal sa bopp.
Yaay fal sa bopp, dëgg la.
Te bu la neexee nga def micro trottoir, duggal ci quartier yi. Ñun ñoo fexe. Yaa ngi wax nuñ ko amee. Ñun ñoo fexe ba créer des emplois. Ñun defar nañ ay emplois. Dem nañ uti ay partenaires indi. Partenaires yooyu ñu indi, ñun ñu fexe ba quartier bu ne ñu am luñ fa jël. Fexe bay satisfaire ñooñu fa nekk. Mën naa la wax ne la au niveau national. Maa fi ëpp emploi. Waaye nag sant Yàlla. Weer laay fay.
Par weer.
Dama see jiitu.
Chaque fin du mois.
Bu njëkkoon xam nga lu xew si garage. Te ba am na sax ba tey. Mooy liggéey nga ba wàcc, indi nga 3000, ñu ne la teel sa 100 wala teel sa 1000 francs. Liggéey nga ba wàcc ne neexul, ñu ne la yaa ko wax, demal toog. Man fin du mois laay fay. Wëral ñëpp Sénégal.
Mu neex ak mu naqar.
Mu neex mu naqar, Yàlla ak ma siy suturaal nag, ndax bari le barkeel lay ko gën.
Dëgg la.
Su barkee rek ñëpp gis seen bopp. Ku liggéeyul nag mu ngi nii dig nu wax loteree liggéey da nga ko fee fekk. Gis nga lii demande d'explication la boo fi fekk.
Laa ilaaha illallaah.
Mooy boo liggéeyul defoo dara, dig ñu wax lan moo tax defoo ko fi, lan moo tax liggéeyoo. Muy liggéey boo xamante ne nii ñun ñëpp dañoo ànd maase, ñëpp xam ne ku toog doo fayeeku. Mu la neexee nga wéttalu ñu nag.
Man li ma gën a jaaxal ci affaire bi mooy sa toogin dafa méngoo gouvernement bu bees bi nit ñi doxalee. Kon dafa mel ni ngeen àndandoo liggéey lëkkaloo dafay gën a yomb parce que yéen a bokk bëgg-bëgg.
Waaw, ndokk Yàlla. At xam nga lu ma ko magee, at wala 6 mois laa ko magee. Bu njëkkoon man Ak sama jëm man lañ tuddee caatu président yi.
Caatu président yi.
Tamaa mag président Diomaye. Léegi damaa siggi siggi boo xam ne li nga naan dafa nuroo. Man fu ma dem toog, xam nga lu ma yàkkamti léegi ku ko wax. Saa waay yëkk wàcc sa loxo, waaye xale nga wala saa yemal dëkk bii, loolu jeex na fi.
Ndeysaan.
Wallaahi mu méngoo nag. Xam nga liñ naan dañ lay topp, yow danga nuy topp. Dafa méngoo. Nga ñëw ñu ne ñun Alassane Ndoye moo doonoon sunu Ousmane Sonko. Ñu ngi nii di ma dégg. Élection yi Sonko lañ ñu tuddee woon.
Ndeysaan.
Billaay wallaay talaay. Taxaw nañoo ak am ministre di waxtaan, am ku ko okk, mu ngi may dégg te dina ko seetaan. Naka bul wax ak ñi opposant lañ. Te sunu ministre la.
Xoolal loolu.
Ministre des transports, ñu war a wax ak moom su transport.
Waaw.
Keneen ñëw naka ñi ay opposant lañ.
Foo leen mën a bokk.
Waaw. Ndax lan? Ñii ay bañkat lañ te la ma wax benn affaire. Ousmane Sonko mu doon sunu Alassane Ndoye. Ñëpp daje. Alassane Ndoye ku ne bëggoon mu ne tànn naa Amady. Barki Alxuraan li nga naan dafa juboo, ñu ngi nii.
Ndeysaan.
Joxoñ naa Amady, ànd leen ak moom. Mu métti lool. Te xam nga Ousmane Sonko sax joxoñ na.
Waaw.
Gaa yi topp ci.
Gaa yi topp.
Ñun dañoo joxoñ, ñeneen ñi ne duñ fa dem, ñeneen ñi ne dañuy dem. Mu ne leen nag kaay yéen fi ma joxoñ da ngeen ne doo ngeen fa dem. Xam leen ne man Alassane Ndoye candidat laa. Dinaa campagne, dinaa uti moyen, te ñun bi ñuy dem campagne, kii day indi 100 francs, Ndiaga Sarr, Maam Cheikh indi, Moussa. Noonu lañ doon ko def ñun. Ñooy ñii di dem campagne, chauffeur si di yëkkati seen xaalis di ñu jox. Kon li nga naan dafa méngoo. Yorunu dara, ay chauffeur di pat di cotiser di ñu jox naan dem leen.
Fukk fukk yeeg juróom.
Waaw, bu gan ñëwee war a ñëw élection, ñun de national la. Nit day jóge fenn ñëw war a fanaan si. Dañuy dem ba mu jegi du bëgg mu xam ne yoruñu. Naan sa waay Njaga nañ dem sa kër. Est-ce que xam nga ne maam Cheikh ak gars yi ñu àndal Njaga ku ne di nga fëgg sa soxna loo yor. Bii de.
Laa ilaaha illallaah.
Billaahi ñëw dem.
Ndeysaan, ay jàmbaar lañ.
Yàlla xam na ko. Ñëw dem si mu nuroo lool. Ñu dem élection nag. Li nga naan daa nuroo ma dooli la ko. Ñun ñoo ngi doog a dem élection. Bu njëkkoon da ngay dem ñu ne la muñal, da ngay doog a commencé, bu ñëw dina neex. Ñoo ngi doog a dem, c'est une première. Doomi dëkk bi tam mu ngi doog a ne dafa soxlaa dëkk bi. Mu ngi doog a am. Mu ngi doog a am 6198 élection chauffeur musul am. Ñun moom lañ demee. 6198 ñu gagné. Am 1689, am 1028 yu ñëwul. Xam nga tax ñu xam ne 1028 ñëwul? Dañ doon bind. Suñ laam-laamee oto bii ñun la wala du ñun, ñu teg na le.
Ngeen ber.
Ñu ber ko. Kenn ku si ne bu ñëwee, est-ce que xam nga ne 1000 francs nga doon inscrire? Kon xanaa 6 millions 100 ñëw na ak caution quatre personnes. 100 francs mali bëggunu ko si. Lépp ñu ne nañ dem élection. Mu méngoo lool. Ñu dem nag. Ñu salaamaaleykum, ñu ne gañe nañ. Man da ñàkk.
Nga jël raw gàddu bi.
Waaye nag président Macky Sall dafa uuteeg ñun ki ñu remplacé. Ndax moom lu bon bon sax Macky Sall xam na ne lii moom naa nangu gaaw rek noppal ñëpp, waaye kii dana du nangu ba dugal recours.
Daa bañ ba fi ñuy wax ak yow.
Nu gañe ko ñetti yoon. Ba kersay sax jaar fi sax am nag. Kersay jàkkaarloo léegi li des mooy na ko indi. Méngoo na nag lool li nga wax. Ñoo ngi ñaanaat sunu borom. Nguur gii fi ne. Mu déglu nu. Ñoo ngi koy wax di ko ñaan di ko ñaanaat moom itam.
Surtout loolu.
Président Diomaye.
Bassirou Diomaye.
Maa ngi koy wax nag nanu déglu. Ndax nag ndaw la, ñu jiital ndaw.
Dëgg la.
Waaye tamit xale yi kese wóor, waaye mag yi kese wóor. Est-ce que xam nga ma waxaat la moom itam. Dina déglu mag ñi. Ndax noo fi mu nekk nii li ma doon wax bërki démb. Ñu naan président Diomaye bu deful liggéeyam dañ koy booleeg papam. Wala yaayam, ndax gis nañ am nañ président bu am papa ak yaay.
Ndax xale la.
Ma ne leen maa si xam dara, ñu ngi nii di ma dégg. Gars yi léeg-léeg dañuy dem boole ma ak Alassane Ndoye moo ma réer ba tëdd. Kon moom xale la ñuy xale. Ñun bi ñu gañee dañoo oo ñëpp. Ñëpp kaay leen ñu liggéey. Waaye ki ñi nga xam ne nag dañoo war a def passation de service, war a def lii dëgg, nañ ko def rek. Yoruma yoroo. Bu ko defee yow say naw la yooyu ak ñi nga àndaloon mën a firi. Ñi la doon faral xam ne kii kat naam ndokk Yàlla woote na leeral, waaye lii la tax na dugal na ko. Nit yëkkati loxo. Ne ko gàcce ngaalaam. Lu bon bon sax nee nga def naa ko si Njaga, def naa ko si maam Cheikh.
Dëgg la.
Waaye ba tey amul.
Amul. Léegi fi Waaw, ñëwal.
ñu oo mag ñi. Bi ñu gañee mag ñi. Dañ leen oo. Ñun ñëpp ñu ñëw toog. Est-ce que xam nga benn affaire? Korité passé, ki si gën a néewle am na 300 000 si ñun. Ki si gën a néewle. Ñu ngi nii di ma dégg.
Korité gi.
Machine bii ñu génn. Tabaski passé 4 millions laa joxe, te bi ñuy dem tabaski 4 mois lañ def wala 3 mois ma joxe 4 millions. Bii joxe naa lu ëpp 4 millions.
Xam nga nu ma ko joxee?
Noo ko joxee?
Bu njëkkoon kenn du def ay social chaque jour wala chaque weer. Xam nga nu ñu lay def?
Ñu def?
Dañuy bàyyi ba Tabaski ñëw wala Korité ñëw, chauffeur yi fu nekk ñu jóge fa. Yaa fi toj. Man am na si ñoo xam ne dama leen bereer weer si mag ñi. Am na si ñoo xam ne dañ naan mag bu liggéeyul retraite wala chauffeur bu liggéeyul, chaque jour boo fi ñëwee jëlal sa xaalis. Chaque jour.
Lépp ngir jàppale.
Léegi kooku nga defal ko dans 10 mois, Yàlla nay 750 francs.
Laa ilaaha illallah.
Bu dee 1500 kese kese nga ko jox, 10 mois ñaata la? 45 000. 10 mois 450 000 la. May la ki si gën a néew, même boo ko xaajoon, xanaa doon na 225 000, muy 750 par jour. Su tey jii ñooñu kuñ si oo na la am sa 225 000 tabaski, barki Alxuraan da ngay fecc. Ñu baal ma si kàddu yi ndax suñuy kilifa lañ.
Dëgg Yàlla ndax
Am na si ñoo xam ne dañoo ñëw ne ma sawaay jamaay ngi nii. Dañoo ñëw ne ma sawaay, sawaay, ñun de Yàlla dafa dogal.
Soo seex.
Waaw, xam nga sëñ Fallou nee na dee leen xool wax yi am firnde. Sawaay da nga waroon a jëlaale jamaay nag. Sëñ Fallou dana dee leen xool wax yi am firnde.
Waaw.
Parce que man dama koo sopp, ma gis si moom ak taalibi lool. Barki Alxuraan. Mu dem Touba, ñu naan ay sa waay macha Allah, murid yi daanu. Sama mbokki tiijaani jàpp ne sax du dem Tiwaawan, mu ne Tiwaawan laa jëm. Jóge fa dem Njaasaan, dem Ñaseen, dem fépp jullit. Wane nag jullit ba pare. Wane tamit ne dëkk bii ñu ne am nay jullit, am nay chrétien, waaye nii la ñuy war, lii la ñuy wormaalee kilifa yi.
Te ni lañ war a doxee.
Parce que moo jiite ñëpp. Yàlla dogal benn chauffeur ñëw na ma sawaay taba korité passé de, mu ñëw ne ma président man daal mere naa la quoi. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma yow joxoo ma soble. Ma ne ko man nag jàppoon naa ne yow mii yaay wër di ma campagnal, yow jël nga fi 350 000. Mu ne ma man, ma ne ko kaay dugal na Moussa Tapel. Moom bi muy dañu commencé rek ne ko jour sàngam jëloo lii, mu ne wax nga dëgg de, yéen a fi ne lu ngeen wax lañ wax lu ñu ngi toog fii.
Ndeysaan, dëgg la.
Chaque jour que jëfee muy ndékki di añ di reer dañ koy joxe.
Ndeysaan.
Ku defar garage bu toy nii nag, ma waxaat la njaga. Xam nga lu ñu bëgg.
Waaw.
Ñu ngi wax ne nguur gu bees kii.
Waaw.
Fii ñu defar mu ne yàngalam rafet lool taaru. Bu fi kenn duggul moog daraa yem.
Waaw, ñu ñëw dooleel leen bu baax.
Nañ dugal oto yi si biir, te oto yi nga xamee nag dañuy def transport illégal, déloyal, concurrence déloyale, irrégulier, muy war gaynde Allo Dakar. Amuñu benn pièce. Oto yi nañ leen jàpp, fourrière leen. Yóbbu oto yi fële. Wax chauffeur bi nag lii lañ lay teg comme daan. Parce que nag du ñu dem uti ay këyit yu complet. Ñu dem ñu ne il faut nga am transport. Il faut nga am livret, il faut nga am agrément, il faut nga am licence, il faut nga am assurance bi. Xam nga pour lan la? Client bi si biir ñu assuré ko. Ñu wax ñu ko, ñu dem uti ko, ñu bàyyi ñeneen di yor oto yoo xam ne amuñu ko. Yëpp nit war koo yóbbu, te nit kooku maara dem si su accidenté perte na, ku koy fay?
Dëgg la.
Parce que li mu dugal assuré wul. Mook sàcc bi dugal sa loxo ak sa poos a yem rek. Am boo ñu bëggee valable loo xam ne moom valableul, mook valable sàccaa yem rek. Kon ñoo ngi ciy oo suñu ministre tutelle.
Am na solo, waaw. Vraiment.
El Malick.
Waaw, di ko ci woo bu baax.
Ñu ngi lay woo ci lii. Transport biñ la dénk. Naam xam nga si dara de. Waaye ñun tam xam nañ dara de. Ndax moom def na lii, def lii, def lii, waaye ñun benn bii rek lañ def. Danoo bàyyi sunum njàng, doon dem géej bàyyi ka, doon ay mbër yu rate, doon lu ne, wëlbatiku waat nag dugg si oto nag. Sunu lim ñu bàyyi lépp na si oto yi.
Mais ñoom bu ñu bëggee jëflante ak yéen, fu ñuy jaar?
Waaw, xam nga ñoom c'est simple. Nañ wàcc si terrain bi.
Wàcc ci terrain bi.
Buñ ne la ñun biñ ñu falee. Avant ñu ñuy fal dañ def tour. Avant ñu ñuy fal danoo wër si terrain bi ne bu ngeen ñu falee lii la ñuy def, kon xam nañ terrain bi. Biñ ñu falee dañoo delluwaat si ñoom. Jegeñ leen di leen laaj. Kon jarul sax moom ministre bi mu ñuy xaar pour ñu bind demande wala mu ñuy xaar pour ñu ñëw ci moom. Xam nga nu mu war a def? Ne salaamaaleykum. Ana gare routière yi? Ñu ne ñoo ngi nii, parce que ñëpp a dajaloo ne yéene suñu benn interlocuteur. Département bi yëpp dajaloo ne Amady mooy suñu inter, ñu dem élection bu mel noonu. Kilifa boo fi mën a dégg si transport, tur woo fi mën a am si transport, benn kilifa moo fi am muy man. Ndax ñoom bu ñu gañe woon ma nangul leen, te élection boobu lañ doon dem pour ut benn interlocuteur. Man la. Kon ñoom nañu wàcc ñëw wax ak ñun. Beneen bi mooy bu ut ay directeur, muy directeur de transport wala secrétaire général, na ko xool bu baax.
Mu bàyyi ci xel.
Mu bàyyi ci xel. Xam nga lu tax? Li yàqu woon ci transport bi yëpp Mooy Ndiaga Sarr am benn xarit directeur bu ñuy wax Maam Cheikh Bey, mu ne ko bul wax ak Amady. Ndax lan? Amady arrangé wu ko. Mu koy wane ne Amady sama xarit la, dama la ci gañ. Loolu jeex na. Ku gañe jiite la nga jiite, ñu jox la ne la ministre transport yow la. Ñëppay sa xarit.
Dëgg la, bootal ñëpp.
Xam nga nag fi mu ne koy dégluwaat. Ku lay yóbbul, ku lay indil mu ngi lay yóbbul. Ku ne salaamaaleykum, nga ne ko maaleykum salaam.
Jërëjëf.
Mu ñëw naa lan Ndiaga kat. Ndiaga dafa bon, deful nekk ay arrête. Njariñu transport laa fi soxlaa. Mënoo ko wax xaaral ba ñu wàcce ñu waxtaan ci leneen.
Dëgg la.
Parce que dañu utoon ñoo xam ne ay directeur, ay secrétaire, ñu taxaw benn place ut ay nit yeneen su ñun ñu taxaw di nu faas. Nañu déglu. Préavis de grève xam nga mooy lan? Mooy grève aguñu. Waaye dañoo wax sunuy jàngoro. Lii ak lii moo ñu metti, soo ko deful ñun dinañ def lii, def ko, c'est simple.
Def ko te noppal. Jërëjëf Amady, en tout cas am na solo. Boo déggee ni mu waxee, dama naa leen première partie bi sax moo nekk nii, dinañ ñëwaat jël si ko ñu waxtaan ak moom ci deuxième partie, parce que li muy développé xajul sax ci benn émission, ndax naanaan la, jàmbaar la. Parce que boo gisee lu tax ñu ñëw jël si def interview bi, tëbuñu tëb rek ñëw, laaj nañ ay nit, laajaat, gis jàmbaar gi nga xamante ni doon na ko fi nga xamante ni mooy garage bi, gare routière beeg chauffeur yeeg transporteur yi, ba ci daral bi nekk suñu wet, ñu bëri ñu ngi koy sant di ko gërëm ngir taxawaayam ci réew mi rafet na. Kon gouvernement bees bi ñu ngi ñaan ñu ñëw jàppale leen, taxawu leen tamit, parce que te kiy liggéey tamit dafa war a geesu ñi nga xamante ni ñoo mooy seen i kilifa, te yéen képp ku nekk ci réew mi rek yéenay seen kilifa. Kon Amady, dañ lay bàyyi nga tàggatoo, ndax li dus si nag li xajandowul ci biir ci li première partie la, mbokk internet yi, des na nag deuxième partie, après dinañ ko waxtaanee fii ak tabaski geeg leneen lu ni mel.
Ñu ngi lay ñaanal Ndiaga yaag ñi nga àndal.
Ndeysaan.
Sunu borom kawel leen. Ba Yàlla dogal fii Youssou Ndour ne keneen ne fi, ngeen ne fi.
Amiin, amiin.
Bi ngay ñëw sax xaw nga maa fekk ma tawat.
Waaw.
Sonn nag.
Dëgg la.
Waaye mooy li ngay wax, bu ñu génne première souffle bi rek.
Waaw.
Fi mu ne dañoo réchauffé wu nii rek. Boo ñëwaatee Yàlla na ñëpp am jàmm, ñu wér. Di santaat bu baax nag équipe.
Bu ñëwaatee sax même ñii di la jàppale, ñoom Ndiaga ak sama nijaay nu mu tuddati.
Maam Cheikh.
Maam Cheikh, dinañ waxtaan boo xamante ne ñoom ñëpp dañ ciy bokk, mu gën a mën a yaatu, ndax li topp sa gannaaw bari na.
Di santaat bu baax itam équipe bi ñu àndal. Nga xam ne liñ naan peccam liir bu neexee ndey jaa téye sa mbagg ya. Mooy ñoom ñii. Ndax lu mën a xew, Baye Alassane waxoon na ne buñ la tingoomee ba nga seen bul fàtte ñi la tingoom. Te ñoom ñëpp ay président lañ.
Waaw.
Ñoom ñëpp laa lay wax nag. Boo waaxoon na kuy président bii, ñu ne la diw mi te mu ngi fii. Kon bu ñu wàccee seen cër ñoom ñëpp jiital ma ci. Loo wax loolu lañ wax, loo waxul waxuñu ko. Damaa war a gore te xam ne du man, ñoom la. Di sant bu baax nag le préfet Diop département bi. Di sant commissaire, en commençant par moom capitaine commandant. Ba si suuf. Ndax nag man su ma sonnul Tëngéej gii, waxoon naa ko, dama koy waxaat. Maanaam force de l'ordre yi jàppale nañ ma. Ndax su ma mënee toog di oote, ñuy ñëw di ma defal, maanaam fii sécurité bi guddi da doon mitti. Waaye lu ñu jàpp fii si nit, bu ñu leen oowee ñu ñëw, dañuy taal seen oto. Ndax mënoon nañ ñu bàyyi ñuy xeex di gaañante.
Dëgg la.
Kon ñoo ngi leen di ñaanal bu baax. Di wax ne yow itam jërëjëf. Di ñaanal sunu waajur yi nga xam ne sunu borom dafa dogal ñu génn àdduna, Yàlla na leen Yàlla xaar àjjana. Ñii fi des, Yàlla na leen fi Yàlla yàggal lool te nu ànd ak wér. Ñaanal Baye Alassane Ndoye mu yàgg fi lool te wér, ndax mu yàgg fi te wér mooy njariñu Baye, mooy njariñu transport. Kon ministre des transports, monsieur le ministre, premier ministre Ousmane Sonko, président Diomaye, ñoo ngi lay dénkaat sunu Baye Alassane Ndoye. Di ñaanal sunu président national muy Dame Lo, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ndax koo jiital ku ñu wax rek ji wax nañ ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Amady, am nañ mbégte vraiment ci partager ak moom émission bi, parce que soo déggee li muy dégager nga xam ni ah lu maîtriser lay wax quoi. Vraiment première partie bi moo nekk nii, ah na ngeen ko xaar, deuxième partie bi dinañ ñëwaat ak moom, waxtaan ak moom tamit. Garage yi nekk ci réew mi yëpp tamit na ngeen ñu xaar nii ñu ko defee ak Amady fii ci Tëngéej si gare routière bi, dinañ ñëw tamit waxtaan ak leen, parce que transport dafa nekk loo xamante ni réew bu développé transport daf ci bay waaram, te ñii tey ñoo ŋànk transport réew mi. Ba tax na ñi ngi lancé message tey gouvernement bees bi, Bassirou Diomaye, mu gën a bàyyi xel Amady ak ñi nga xamante.
Ne ñoo nekk ci ginnaawam, parce que kuy góorgóorlu di dem te gisul benn fond, gisul benn moyen, yaakaar naa ne boo ñëwee jàppale ko, dugalal ko ay oto, te da ngaa bëgg a liggéey, te gars yi teel a xëy guddee wàcc lan xam ci ñoom. Des fois ma dégg slogan bi ne képp koo gis muy jàngale 8 heures, bu ñëwul 8 heures, 8 heures et demi, 9 heures, boole ko, soo ko boolee dañ lay fay. Moom ci taxawaay boobu la nekk, ndax nee na képp ku fiy liggéey te gisuñu la, di nga indi explication bi tax ñu xam ne lii moo la mën a téye. Te lim fi développé léegi-léegi, yaakaar naa ni kenn ku ci nekk booy liggéey fii tey di nga ci gis sa bopp, say waajur gis ci seen bopp. Kon ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, ba lépp lu mu bëgg ci garage bi suñu borom defal ko ko, ndax fanaa sax ci wéeru bëy ne garage bi sax la gën a bëgg ko këram. Te yaakaar naa boo yoree sa bërëb liggéeykaay, mu nekk bërëb boo xam ne fa ngay teddee di ci teral ay nit, da nga ko war a jàppee ni sa yëfi bopp. Ñi nga xamante ni tamit ñoom la àndal ci liggéey bi, ñoom it ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax tamit nit di nga ko jege rëkk ko, waaye nit it di nga ko jege te doo ko rëkk, te ñoom it dañ koo jege te rëkkuñu ko benn yoon. Kon Yàlla na seen jàmm yàgg. Jërë ngeen jëf ci émission transport. Jaajëf. Waaw Youssou. Youssou, waaw Youssou moom sama waale. Youssou Ndour am na combat nag. Youssou Ndour am na combat, Thiès lay bëre ji.
Loolu moom duñ ko fekk.
Mais nag daanoon na waa Thiès, waa Thiès dugal ko ci ndigg sërëx, joxaat ko doomu Thiès. Waaw, ak ñoom doomu dàngu ak ñoom Mamaya, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Youssou, jaajëf. Amady mi ngi lay jaajëfal, jaajëf.